Léegi.
Woykat baak bërikat baa ko yor.
Waaw, léegi nag
D'accord, waaw.
Macky Sall ci boppam. Maanaam man damaa gis ne wax naa la léegi mook Alioune Badara Cissé dañoo am jafe-jafe. Gis nga, Macky Sall dafa mel ne dafa am problème ak borom xam-xam.
Borom xam-xam lu tax?
Waaw, man loolu laa gis.
Nu mu amee problème borom xam?
Gis nga, dafa am exemple bu ma lay jox, Sa Ndiogou. Gis nga Abdou Diouf. Bi muy nekkee Sénégal. Taabalu conseil des ministres am. Boo fa demoon, boo gëmmee, ñëw jàpp kenn koo jàpp ci taabal ji rek, mën naa yor Sénégal. Abdou Diouf, ay ñoom Djibo Ka.
Waaw, ci bokka.
Tanor Dieng.
Tanor, waaw.
Ay Sagbou Dieng. Ay ñoom Sankole. Ay ñoom nu mu tuddati?
Ay ponkal ko wëroon.
Ay ponkal.
Habib Thiam ak Waaw.
ay ñoom Habib Thiam, premier questeur. Dégg nga, ay ñoom waay ki santoon Senghor, xaaral dina ñëw.
Baax na.
Ñooñu la Abdoulaye Wade, la Abdou Diouf doon àndal. Dégg nga. Adrien Senghor.
Adrien Senghor.
Ñooñu la Abdou Diouf doon waxal. Nga xam ne ñoom lay toogal ci taabalu conseil des ministres. Koo fa jël rek mën naa nekk président Sénégal. Ablaye Wade ñëw doon na rax sax ay cuune moom léeg-léeg. Waaye boo gëmmee, bu fa fukk toogee, boo moytuwul juróom-ñett ñi ko jël mën naa nekk président. Macky Sall, Idrissa Seck, ay ñoom Ablaye Diop, Habib Sy. Ay ñoom
Waaw, ñoom ñëpp ay borom xam-xam.
Ñooñu ay ñoom Mame Madior Boye. Ay ñoom Hadjibou Soumaré.
Waaw, ay fa daan Waaw, ñoo daan toog ca taabal ji.
ñooñu la ñoo daan toog, ñoo nekkoon. Macky Sall. Buñ toogee conseil des ministres, boo gëmmoon ñëw jàpp koo jàpp ca taabal ja, boo ko joxee quartier du dox.
Ah, koo jàpp
Taabal yi Macky Sall jooju ñuy defee conseil des ministres, boo gëmmoon koo jàpp, boo ko joxee quartier du ko dox. Billaahi wa barke Sëñ Tuubaa, kafuma.
Waaw, Mame Attanut quartier.
Lu wér laa la wax, maanaam xoolal. Dama lay wax président boo xam ne yow Président boo xam ne
Seydou Gueye attanut. Wax nga dëgg yow, eh, c'est pas la.
Amu ci ku mën a doxal quartier.
Amul Attanuñ quartier, c'est vrai, ay xusma ñàpp pire fa ne. La illa illa.
Léegi gis nga koo xam ne yow Mankeur Ndiaye anam nga ne dàq naa ko.
Dàq nga ko.
Abdoulaye Seck, ministre agriculture ba woon nga dàq.
Dàq nañ ko.
Ana ministre Bamba Kane, nga ne ma ngi ca conseil Maanaam ñi mënta dàq sax conseil la leen def nga xam ne at mu ne benn yoon nga koy séen.
Dàq nañ ko. Conseil la leen def nga génn.
Ah. Ana ay Awa Marie Coll Seck.
Bu dàq na ko.
Nga football mu dem. Ah.
Wallaay.
Ay ñoom Mankeur Ndiaye.
Bëggul xam-xam.
Ah.
Waaw, bëggul xam-xam. Macky dafa bëgg ëpp.
Léegi ana ñu am xam ay Alioune Badara Cissé, Mimi Touré.
Moo tax ay Macha Allah.
Ah, Aly Ngouille Ndiaye. Ñii boo leen amee ci parti, liggéeyloo woo leen, mais ñan ngay liggéeyloo? Ñan ngay liggéeyloo? Est-ce que xam nga ne man xam naa ñoo xam ne koo bala boog koo xam ne nii université la jóge, première liggéeyam PCA la LONASE.
Seetal ma loolu.
Première liggéeyam.
Première.
Jël may yuuxu loolu, ñu jële ko yóbbu ko ca ab jox ko poste ministre muy doxal. Koo xam ne première liggéey.
Allahu akbar.
Koo xamul dara. Mag li muy bëgg mooy
Ay cuune.
Maanaam nekkal cuune, déggal ndigalam ba nga xam ne bul ko maanaam bu toogee conseil des ministres taman ministre nee na ma ba ci Abdou Aziz Tall dàq na ko.
Waaw Ndeysaan.
Ah. Ministre nee na ma Macky Sall bu toogee bañ daan toog conseil des ministres, ñi daan wax déet ñëpp dem nañ.
Dàq na leen.
Waaw.
Ñu waaw yaa fa des.
Waaw yaa fa ne.
Moo tax réew mi ku nekk ci guuta.
Moo tax waa réew mi ne déet.
Macha Allah.